Voilà, donc asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Voilà, donc di nuyu mbokk yi, waa Goudomp, Wato Sita, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen delloo njukkal, di rafetlu saa su ne seen taxawaay ci plateforme bi. Donc comme ni ngeen ko xamee rek, voilà, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di delloo njukkal suñu ñaari wayjur ak yéen ñii ñi nga xamante yéen ñu teewal ci biir plateforme bi nii. Donc ñu ngi jublu waxtaan ak yéen ci waxtaan bi nga xamante ni xëy na amaana ñëpp xam nañu ban njëriñ la ñu mën a indil, mooy lenaa ngoog li nga xamante ni tijjiwaat nañ ko, mooy campagne électorale yi, locale yi. Donc ci anam boobu la ñuy mën a waxtaan ak yéen, di leen xamal ni que bi nga xamante ni dafa nar a teeru te teeru na, teeru si na.
F2V
Voilà, donc day jàll. Voilà, ñun ñi nga xamante ne xëy na ñun ñoo ko teeru fii, donc nañu xam ni gan bi day jàll, day dem, day romb, te ñun ñoo fiy des. Amaana nañu jàpp xol yi, def ko benn rek, bañ a dagg sante di waxante lu ñaaw ci campagne yi. Nañu ko moytu, ndax tey lii nii li nga xamante ne mooy élection yi dina jàll te ñun ñoo fiy des. Donc bu ñu fi desee, yal nañu Yàlla may xool yërmande bi nga xamante ne war nañu am taxawaay di xoolante ci biir bët wala di continuer ay activités yi nga xamante ne loolu lañ doon noonu taxawal si suñuy diggante. Donc ci noonu, donc dañoo ne ku nekk na mu fàttali xaritam wala moromam wala àndandooram wala ku muy liggéeyal que lii nii, comme tubaab yi ni ñu ko waxee, c'est leneen li nga xam ne c'est passager, day romb. Ñun ñoo fi nar a des te ñun ñu nar a dëggamal taxawal suñu réew wala suñu localité mii di Goudomp pour mu jëm kanam. Nañu fàttale ko du élection kese, du politique kese moo mën a doxal suñu réew mu dem ci kanam wala suñu bërëb mu dem ci kanam, muy Goudomp. Donc tey di ñaxtuwaat encore, na gars yi bàyyi xel bu baax a baax, nañu bàyyi xel bu baax a baax ci loolu, ndax lenn a ngi ni li nga xamante ne day jàll mooy élection yi. Li waay di wax wala li waay di jëf, na bàyyi xel bu baax que tey am na ñu lay bàyyi xel. Ñu bañ a ñaan que ñun am na yeneen doxalin yoo xamante ne xañ na suñu diggante mu bañ a egg ci suñuy wayjur, parce que tey ay xale rek lañu te war nañu doxi doxi xale, def suñu doxalin li nga xamante ni xanaa dañ koy mbuboo suba pour mun ñu njëriñ. Maanaam boo leen gisee lépp ci doxalin bu baax Goudomp la. Tey ñun sañ nañu waat que amuñu leneen li nga xamante ne tey xëy na dañ koy bokk lu dul Goudomp. Kon tey Goudomp nu ñu koy mënee bàkkuwee, nañ ko bàkkuwee ci lu nga xamante ne ci anam yu rafet lay doon. Wala ku nekk mun ci gis boppam, ku nekk nga xam ni li nga jot a wax ci sa morom, suba boo leen dajewee, xëy na bu jàllee da ngeen sañ a xoolante. Te lu ñuy def tamit entre ñun baax na, ku nekk nga respecter sa parti bi, ku nekk nga taxawal sa parti bi, nga doon avocat wu sa parti. Rafet na trop que ku nekk am lu ngay yëkkati li nga xamante ne soo boo ko yëkkatee xëy na doo rus ci kanam sa morom.